Waaw, sama mbokk yi, maa ngi leen di ziar. Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Mbaa am ngeen tawfeex? Tey nag dañoo ñëw ngir woon leen comme ni ñuy dawalee automatique. Dañ leen di jàngal fii, yéen ñi ko xamagul. Kii nag boîte bi moo ngi nii, ci direction bi la nekk. Levier karaté lañ koy wax su ma juumul. Automatique nag, je pense que ni ñaari pédale rek lay am, mën na nekk sax ñett, mais beneen bi moom duñ ko appliquer. Beneen bi frein à main lay doon. Moo nekk nii ngay seen, lii mooy frein à main. Beneen bi mooy comme deux pédales yi ci des, gis ngeen ko noonu. Bii mooy pédale frein bi. Bi ci wet bi encore ngeen gis noonu mooy accélérateur bi. Kon d'abord fi ngay tàmbalee ba dikkee, boo attaché ci ceinture d'abord, da ngay démarrer. Démarrer moom yomb na. Voilà, gis nga ko, nga xool nii, nga xool tableau de bord bi. Lampe bi ngeen gis muy rouge nii mooy frein à main brake. Waaw, frein à main bi moom bu dee Mercedes, souvent, très souvent moom fii lañ koy wàccee. Gis nga ko nii, moom nga gis nii ñu bind P bi nii mooy wàcce frein à main bi nga def nii. Gis nga ko, boo ko defee mu fay. Nga gis lampe bi encore ci tableau de bord bi noonu fay na. Gis nga ko, boo ko bësaatee moo nekk noonu tàkk. Voilà, léegi kon automatique moom compliqué wul, manuel moo ko gën a difficile foofu. Automatique moom méttiwul. Bii nag la fi mu nekk dafa xaw a ruqe quoi, moo tax day jëfe film. Waaw, gis nga ko nii, mais gis nga ko noonu comme ni mu nekk noonu. Voilà, gis nga ko. Waaw, arrière mi ngi ni arrière, N mooy neutre, P parking, D départ. Léegi nga def nii, nga wàcc. Gis nga ko noonu ci tableau de bord bi. Voilà, mu ñëw ci D bi nag dafa am ñaari version, dafa am automatique, am manuel. Gis nga ko, boo bëggee mu ñëw manuel, nii lay nga ko def. Bu dee automatique, waaw, boo bëggee mu ñëwaat automatique, nga defaat nii. Voilà, lii mooy neutre. Gis nga ko, arrière. Boo bëggee mu ñëw parking, nga def nii. Voilà, kon beneen yoon ñu ñëw ci yeneen partie, incha Allah.